Asalaamaaleykum mbokku internetu Iba Kane TV. Dafa am coach bu ngeen ma laajoon ne naa ko jëli, dama kaa wëri nag ba sonn. Coach bi xam naa xam ngeen ko, miin ngeen kanam gi. Wër naa ko ba sonn, tey suba, tey suba, xaaral xam nga liggéey bi nag képp ko. Kii mooy coach Habib Ndiaye. Bëriwul nag lu muy feeñ ci ay réseaux sociaux wala ay sites, sincèrement bëriwul lu muy feeñ. Moo tax tey nag bi ngeen ma ko laajee ne dama leen jëlal ñu Habib Ndiaye, moo tax ma xar si sama tànk tubéy, mais yombul woon nag. Dinañu wax moom lu tax am moom am ko jafe. Habib Ndiaye, nuyu naa la lu bare bare.
Waaw.
Booy Pikine.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu mbokk internet yëpp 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 yëpp. Waaw.
Ah, mais lu tax nga jafe, Habib?
Waaw, mais liggéey bi la rek.
Ah, liggéey bi.
Tënk rek, waaw. Liggéey bi ñu tënk rek. Waaw.
Xanaa businessman nga?
Non, pas business, maa ngi ci chantier yi.
Ah, chantier yi.
Maa ngi ci chantier yi, xam nga man carrelage laay def, waaw.
Ah, carrelage.
Carrelage laay def, waaw.
Ah.
Maa ngi ci chantier yi, waaw.
Ah, kon engagé la mbaa yomb na?
Jafewul,
jafewul. Kon dinañ fi bàyyi numéro téléphone bi, loolu da nga koy may publicité gratuite.
Loolu amul benn
Gars yi, ku bëgg carrelage, ñëwal si Habib Ndiaye, le patron de l'école de lutte Habib Ndiaye.
Ndiaye, dëgg la.
Waaw, dëgg la. Mais Habib, naka Pikine nag?
Waaw, Pikine a ngi nii rek.
Ah.
Pikine a ngi nii, Pikine moom. Moo ngi nii, mi ngi neex nag, waaw.
Mu ngi neex.
Waaw, mi ngi neex, mi ngi sant.
Ah d'accord. Mais Habib, yow da nga mës a bëre?
Waaw, mosuma bëre, mais dama ànd ak ay bërekat.
Ay bërekat.
Ay mbërëntaan.
Waaw.
Xam nga ku juddoo daaru, yaroo daaru, màggee fa. Dégg naa ci grand yi sax, écurie Fass bii ñuy wax nii sax.
Waaw.
Pikine la sosoo.
Écurie Fass Pikine la sosoo.
Pikine la sosoo. Kër bàjjanu Pape Diop mbër. Te loolu suñu biir koñ la nekk. Mbaye Gueye da doon contact si foofu, suñu biir koñ.
Seen biir koñ.
Pape Diop mbër di fa contact si. Mansour Diop, ñoom ñëpp foofu lañ doon contact.
Fass nga ne Pikine la juddoo.
Waaw, lu wér la.
Lu wër.
Lu wér la loolu. Mbaye Gueye, loolu Mbaye Gueye mën na la ci wax lu bari bari. Waaw.
Dëgg la. Ah, nga juddoo biir. Kon Waaw.
Pikine, yaroo Pikine. Dañuy nekk tuuti tànk, Pape Diop mbër di bëre.
Nga gis Pape Diop yow muy bëre?
Waaw.
Yow seetaan nga Pape Diop?
Seetaan naa ko bu baax sax. Seetaan naa ko.
Ñaata combat nga seetaan?
Seetaan naa, jàpp ma ko nag. Mais seetaan naa ay combat dañ ja, parce que dama am ñoo xamante ne nii ay nitu làmb lañu quoi.
Waaw. Waaw.
Même bi ma gën a nekk ci tànk, dama daan ànd ak ñoom làmb.
Waaw.
Ñu ñëw dolli ci Baboy.
Waaw.
Ndiaga Diop.
Waaw.
Pape Cissé.
Ndeysaan.
Ñoo bokk benn koñ. Baboy ñoo doon ànd, lépp ñoo ko defandoo. Ñëw Eumeu Sène nekk suñu rakk. Eumeu Sène ci mbapat la ñu ànd.
Si mbapat.
Mbapat.
Nga commencé ànd ak Eumeu.
Mbapat.
Waaw.
Bu daan bu tàggu woon papaam pour dem mbapat, papaam da ko naan demal tëddi.
Demal tëddi.
Parce que boobu dafa tuuti.
Mu am ñaata at?
Boobu mu ngi ci ay 14 ans, 13, 14, 15 ans.
13, 14, 15 ans. Eumeu Sène di mbapat.
Di mbapat.
Biir Daaru.
Biir Daaru, feneen ak feneen, Caaroy, Dakar, Medina, fu ne.
Yow la doon àndal?
Ñoo doon ànd ak ndem si yàlla si Ndongolo.
Ak Ndongo Lo.
Am nañu suñu copain ñu doon àndal, Pape Sarr.
Waaw.
Aya Kan. Kapi Sarr. Ñoo doon ànd.
Yéen a doon ànd. Ba léegi dañuy eto Eumeu Sène bi. Ñu tënk ko ba si kanam. Ñu dugg si Baboy. Parce que carrière Baboy.
Carrière Baboy.
Baboy dafa mbapat.
Baboy dafa mbapat.
Waaw.
Waaw, Baboy dafa mbapat. Baboy dañoo ànd ci léppam, ci léppam.
Mën nga ñu wax xale Baboy tuuti, nu mu meloon?
Waaw, terrible rek.
Terrible.
Loolu moom xam naa ne Ibou Diagne moo la ci mën a wax lu sori.
Ibou Diagne, waaw, kooku dinaa Ibou Diagne bu ñëwee naa ko képp.
Ibou Diagne bu ñëwee mën na la wax ci Baboy livre.
Livre.
Waaw, loolu moom lu wér la.
Lu wér la. Terrible woon, am fit.
Waaw, am fit.
Ah.
Juddoo daaru moom.
Juddoo daaru.
Doy na leneen, doy na étiquette quoi.
Waaw.
Juddoo daaru, daaru moom boo fa nekkee amoo fit, da ngay dee rek.
Da ngay dee.
Moo tax boo yëpp am fit.
Boo yëpp am fit.
Boo fa moom boo amul fit, boo demee tuuti tuuti tuuti, après da ngay fit.
Seetaan nga mbapatu Baboy?
Bu baax.
Yan nga ñu si mën a nettali loo xam ne Baboy bu mu doon mbapat?
Baboy.
Waaw.
Mbapatu Baboy seetaan naa ko, seetaan naa ko.
Luñ si Waaw.
Même mbapatam bi ko gën a lancé sax, combat mbapatam bi ko gën a lancé mooy bi mu bëree stade Thiaroye Géej bi.
Stade Thiaroye Géej.
Boobu daaru la ñu jógee.
Waaw.
Dox daaru def ful.
Waaw.
Jël route nationale bi, baare route nationale bi. Dox ko ba stade Thiaroye. Mu daan fa waaye.
Xel may fattu.
Fàtte naa ki mu bëreel foofu.
Waaw.
Waaye combat bu rëy.
Combat bu rëy.
Mu bëree ko daan ko, ñu jëlaat route nationale bi, baare waat, dañoo baare route nationale ba buntu Pikine. Dox si kaw tali bi.
Di dox ci kaw tali bi.
Dox kaw tali bi ba biir Pikine. Biir Daaru.
Combat ba moo lancé Baboy.
Boobu moo bokk na ci combat yi ko lancé ci carrière am.
Si carrière am.
Waaw, bokk na ci combat parce que après combat boobu rek automatiquement dafa am combat arrêt. Waaw.
Mais da nga ne da ngeen dugg ci Caaroy, mais Caaroy jamono jooju ñemewul woon Xaadim Njaay de.
Non.
Baboy ñemewul woon Xaadim Njaay, dafa jëloon siège bi teg ko buntu Pikine.
Waaw, non, c'est que C'est que non, Xaadim Njaay loolu waxin la rek.
Waaw, waxin la.
Xaadim Njaay am Eumeu Sène doon na ko corriger mu yàqu làmb ji. Loolu ñëpp seetaan na ko, seetaan nañ ko.
Waaw.
Waaw, moom bu jëlee chaise am teg ko buntu Pikine.
Waaw.
Loolu ak wax bu yàqu la rek. Waaw, bu dee daa jël chaise am teg ko.
Après Baboy jógee si mbapat dugg si arène.
Dugg si arène.
Nan la duggee si arène?
Waaw, Baboy dugg si arène. Bëre fekk bëre fi ay combat yu neex.
Waaw.
Boo xoolee combat bi mu bëree ak Ibou Diop.
Ibou Diop.
Année boobu moom lañ def meilleur combat de l'année. Baboy bëri na fekk Boy Kayre.
Waaw.
Daan ko fi jël bu waa Fass yëpp takk seen gémmiñ. Def na bëre Zallo.
Waaw.
Ba Zallo Baboy daan na ko ñaari yoon.
Waaw.
Boy Kayre Baboy daan na ko ñaari yoon.
Waaw.
Waaw. Gris Bordeaux Baboy daan na ko.
Dëgg la. Kon Baboy daal der la woon.
Non, der.
Lan moo la gën a.
Gëmoon ni moom mbër la te da koy dox.
Est-ce que.
Yàlla xam na ni daan nañu 31 décembre da doon jot wala 24 décembre ñu ne dañuy baali.
Waaw.
Ñëpp sañse sol. Baboy sol bolodom, sol caleçon, sol bolodom.
Yéen ngeen sañ sama naaj moom de ki jikko mbër bi.
Lay sol, lijjantiwul loolu. Bolog sama doorom lay sol, ngan di sama doorom lay sol.
Ndeysaan.
Billaay wallaay. Waaw, loolu moom dund nañ ko ak moom. Waaw.
Moom daal seer la woon, der la woon.
Non, du woon seer sax.
Waaw.
Mais gëmoon li mu si li mu jëmoon la quoi. Gëmoon ni day nekk mbër. Te daf ci am dara.
Day nekk mbër. Fit bi fan la ko jëlee, fit bi?
Waaw, fit bi mooy daaru bi rek.
Daaru bi rek.
Daaru bi rek. Moo daaru moom saa yi. Ñu ngeem nga am fit.
Mais Baboy da doon dem bay ëmb équipe bu bokk jëf di ko yóbbu stade.
Waa.
Daje fa ak Tyson.
Loolu moom c'était normal.
Waaw.
Parce que dafa ñëw fekk ay magam di ko def.
Waaw.
Mu toll ci. Ànd ceeg ñoom.
Waaw.
Tyson. Tyson am fitam sax daaru la ko amee.
Tyson am fitam daaru la.
Am fitam daaru la ko amee.
Si naka?
Tyson.
Habib Ndiaye.
Daaru la doon fréquenté.
Daaru la.
Parce que Tyson. Moom ak Pape Cissé ñoo doon ànd.
Waaw.
Tyson amul jour bu mu doon tëbal te net ñëwul daaru.
Dëgg la.
Wat ki ko doon wat sax daaru la dëkk.
Daaru la dëkk.
Dem na bay bëre, su waree bëre day yónnee oto. Ñu jël si Ousin. Ousin dem wati.
Ousin ko doon wat.
Waaw, Ousin moo ko doon wat, rakku Salim la.
Rakk Salim, waaw.
Frère Salim.
Waaw, xam naa Salim, Salim sama ñoo bokkoon classe.
Waaw, frère Salim moo doon wat.
Kon Ousin boobu xam naa ko.
Ousin boobu xam nga ko.
Ah.
Xam nga ko.
De kon fit ba daal daaru la ko jëlee.
Fit beeg bëre bi yëpp daaru la ko jëlee. Loolu
Mais Baboy di ëmb équipe bokk jëf dugg dugal équipe bi coow am mu ñëw jéngu jéngu lépp.
Jëngu ko, mais boobu ñi ne ci ginnaawam la rek.
Ah.
Waaw. Boobu xam nga soo xoolee moom amoon na tur bi. Mais am na ñu ko gën a garaaw ñu ne woon ci ginnaaw. Am na ñu ko gënoon a garaaw 100 000 ñu ne woon ci ginnaaw. Baboy Ibou Diagne ko gënoon garaaw 10 000.
Ibou Diagne men.
Ibou Diagne men.
Ah.
Moo ko gënoon a garaaw 10 000.
Kon Baboy sadigul.
Sadig. Baboy sadigul.
Ah.
Waaye ci biir làmb la sadigee rek.
Nga ci biir làmb la sadigee.
Làmb la sadigee rek, waaw.
Mais bu muy wër ndomb Yékini.
Waaw, bi muy wër.
Boobu yaakaar tas na de.
Boobu dafa neex ba mu ëpp rek.
Dafa neex bu mu ëpp.
Neex ba mu ëpp moo tax mu ñàkk combat boobu. Mais combat boobu victoire am.
Victoire am la.
Bu leer nañ.
Bu leer.
Nañ, waaw.
Tactique boobu fan ngeen ko jëlee?
Ah, mais xam nga nag Pikine ay ndaanaan la fi nekk.
Waaw.
Xam nga Pape Diop mbër fu mu nekk. Balla Beye nekk fi numéro 1. Nekk fi.
Dëgg la.
Mansour Diop mi ngi fi. Ay Dégol ñi ngi fi. Te boobu jamono boobu. Booy Pikine fii ku ci am combat grand yëpp a si jàpp.
Ñëpp a si jàpp.
Ñëpp a si jàpp.
Waaw.
Ñëpp dañ ci teg loxo. Bon, gars yi dañuy wax nii rek. Mais technique ak tactique Pikine Pikine la fekk baax.
Fii la fekk baax. Ngeen wër ndomb Yékini mi mun leen ko àggale.
Waaw, non.
Biij ko gauche, biij ko droite.
Waaw, mais bagage ko ci génnee rek.
Bagage ko génne.
Bagage ko ci génnee rek.
Ah.
Xam nga ñun ay coach lañu.
Waaw.
Mais dafa làmb dafa am ay réalité.
Waaw.
Dafa am yu si ne. Yoo xamante ne nii day mottali mbër. Waaw.
Kon comment mystiquement ngeen ko ñàkkee?
Non, man ci man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Waaw. Parce que damay waxtaan ak sama gars yi nii ne leen Yékini dañ ko yokk, dañ ko yokkal, dañoo yokk tànk bi moo tax Baboy daanu.
Baboy daanu.
Loolu laay wax sama gars yi man.
Combat bu bokk na si combat yi la gën a neex si Baboy.
Waaw, gën na ma neex, gën na ma metti, bokk na ci yi ma gën a metti.
Mais bi la gën a neex, tactique bi ngeen di daan Bombardier biir Thiès 16 avril 2006.
Waaw, boobu moom.
Nan ngeen jàngatee loolu?
Boobu moom.
Sénégal yëpp, àdduna bi yëpp ne booba Bombardier da leen di bombardé.
Waaw, moom laa lay wax nii rek. Xam nga Pikine ay ndaanaan ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Ay ndaanaan. Gis nga Baboy li mu daanee Bombardier Thiès.
Waaw.
Daf ko entraîné.
Ko entraîné.
Loolu la doon entraîné, doon entraîné punkal mu toll ni Bombardier.
Kan la woon?
Jàppatuma tur waay.
Waaw.
Mais Baboy da ko doon jëli.
Waaw.
Di ko dëj.
Di ko dëj.
Di ko jëli, di ko dëj. Li mu daanee Bombardier, loolu la doon entraîné.
Day dugg génn.
Dugg génn.
Dugg génn.
Mais boo xoolee combat bi, Bombardier fi mu taxaw di déclencher ay coups. Fala Baboy taxaw. Baboy arrière. Ay Esquive la doon def.
Baboy ba léegi.
Esquive wàcc jël ko.
Wàcc jël ko. Cey boy gaynde.
Waaw. Te boobu waxuma la Sénégal sax, mais ñun ñi ñu dëkkal daaru am na ñoo xamante ne man bi may jóg di dem làmb ja, gars yi dañ ma ne waay yow foo jëm? Ma leen làmb ja, ñu ne ma yow damay font.
Da ngay font.
Ma leen maa ngi dem indi ndam.
Andi ndam.
Billaahi wallaahi. Waaw, parce que boobu combat boobu tamit, li ma lay wax nii rek ci réalité làmb nii rek.
Waaw.
Amoon naa ci lu ma ci téye lu ma leer nañ, waaw.
Lan la la sëriñ waxoon?
Waaw.
Sëriñ bi lu mu la waxoon?
Ndam ak dëj bi noonu dafa dañ waxoon nañ ma ko nii mu leer ma nañ. Yàlla xam na loolu.
Abdul la woon.
Waaw, ci suñu ndaanaan yi la woon. Waaw, ci suñu ndaanaan yi la woon. Waaw.
Cey Abdul.
Abdul, waaw, Abdul moom borom moom ndaanaan la.
Cey Abdul, Abdou Ndiol.
Nitu làmb la quoi.
Waaw, nitu làmb la.
Ku xam làmb la.
Ku xam làmb la.
Ku xam làmb la. Te daf ko bëgg quoi, xam nga ngay liggéey ci benn affaire bëgg ko. Waaw.
Tey yow boo doon teg Baboy si mbër yi dàq bëre arène tey, ban position nga koy teg?
Baboy bokk na ci ndaanaan yi. Baboy lenn rek moo ko yàqal. Moo ko yàqal ci làmb nii ah.
Waaw.
Ci man, ci sama jàngat. Pikine bi mu bàyyi dem.
Baboy Pikine bu mu bàyyi dem.
Kese.
Daf la naqari.
Bu baax a baax a baax.
Mës nga waxtaan ak moom lu tax mu dem?
Iba, dinaa la wax benn affaire tey.
Waxal.
Gis nga Eumeu Sène mi. Dafa tarbiyu mbëru Pikine yëpp, rawatina Baboy.
Eumeu Sène daa tarbiyu Baboy.
Waxuma la mbëru Pikine yëpp laa wax.
Waaw.
Mu raw, rawatina Baboy.
Rawatina Baboy.
Baboy da doon am combat, Eumeu Sène dina def këram 2 mois entraînement. Di ànd ak moom matinal. Di contact ak ànd ak moom musculation. Bu ngoonee mu ànd ak moom contact.
Dëgg la.
Eumeu Sène nekk na si Baboy. Tyson yónni papaam délégation.
Waaw.
Si pap pour ñu ñoom dañu bëggoon récupérer Eumeu Sène. Bi ñu ñëwee, pap woo ma. Ma ñëw, pap wax ma. Ma ne ko loolu mënul nekk. Parce que boobu Baboy ñu ne moom ñooy ànd suñu ak ngoon bu dégg bëccëg.
Dëgg la.
Eumeu Sène suñu rakk la. Kon Baboy magam la. Nii nii nii. Boo Eumeu Sène di dem si Tyson tam du nii nii nii. Loolu du xalaat.
Loolu du xalaat.
Ñu wax ko papaam ak ñi mu àndaloon. Ñu ne waaw. Dem.
Dem.
Tey li yóbbu woon Eumeu Sène bul faale.
Waaw.
Baboy dafa bëree combat, xamatuma moom ak kan la, moom ak Khadim Ndiaye la, je sais pas, am na combat bu mu bëree. Ñàkk ko.
Waaw.
Boobu mi ngi dëkk Parcelle. Eumeu Sène da doon jógee Parcelle. Eumeu Sène da doon jógee Pikine di dem Parcelle di entraîné ji ci Baboy.
Ndeysaan.
Tey Rock Énergie bii nii. Ah, Pikine na ko sos rek.
Pikine na ko sos.
Pikine na ko sos.
Dëgg la.
Muy Moussa Dioum jëm si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te ñu Zos. Am na.
Mitrailleuse.
Waay. Non.
Wa léegi la moo yàq relation Baboy ak Eumeu Sène, koo xam ne da ko doon tarbiyu?
Kenn mënu la wax li moo ko yàq. Ah, du Baboy moo la naan lii. Baboy bu la waxee ne sama lii laa jotee ak Eumeu Sène, waxu kasaw kasaw la. Eumeu Sène du la ne lii laa jotee ak Baboy.
Waaw.
Moo xam nga fii moom bàyyiwuñu dara ci neen.
Waaw.
Nit ñi ñooy wax rek.
Ñooy wax rek.
Mais ñoom ñaar jàkkaarloo wuñu nii waxante lii wala lii wala lii.
Léegi ba.
Comme li ma lay wax rek. Tey Baboy ak nu mu mën a demee.
Waaw.
Waxuma la Eumeu Sène rek. Baboy dafa waroon ñëw uuf mbëru Pikine yi.
Uuf mbëru Pikine.
Même xale yi doog a jóg. Moom loolu moo nekk rôle am.
Rôle am.
Parce que bi mu ci tollee, mag ñi dañ ko uufoon.
Dëgg la.
Ay xaritam, ay rakam. Man Baboy dañ doon ànd. Ibou Diagne bi ma lay wax nii.
Waaw.
Bokk na ci ñi ñu yoroon bagage Baboy lépp.
Lépp.
Ñu fowandoo, defandoo lépp.
Dëgg la.
Man Ibou Diagne moo ma jàngal métier.
Mel na.
Men benn doom la am, man la ko tuddee.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon kooku li ñu liyee dafa bari.
Dafa bari. Léegi Baboy génn dem.
Baboy Loolu man kese waxuma génn dem Parcelle bi sax.
Dem Parcelle.
Parce que Baboy bi muy dem Parcelle yëpp, couleur Pikine la défendre.
Waaw.
Couleur Pikine la défendre. Mais Dem Géejawaay bi moo ma ci déranger.
Dem Géejawaay bi. Moo si dérange.
Ma déranger bu baax a baax a baax.
Yow mos nga si waxtaan ak moom?
Non, mosuma ci waxtaan ak moom.
Amatu la relation?
Non, am nañu relation, bu ñu gisee dañuy waxante, mais suñu gisantee du ma may ma wax, daf may njëkkantu.
Daf lay njëkkantu.
Waxu pëccax pëccax la may wax.
Ah, mais léegi lan nga koy wax combat am Boy Niang 2 Balla, Boy Niang 2 Boy Niang 2, Balla Gaye 2 di war a ñëw te moom mu nekk si Balla Gaye 2.
Non, dafa naan Balla Gaye ñëpp na yekk bu naqari. Ñëw ne Boy Niang lii ngay def pour daan Balla Gaye.
Kon dafa war a bàyyi Balla Gaye.
Waxuma mu bàyyi ko de. Mais Boy Niang ba Gaye, Boy Niang Balla Gaye, Balla Gaye.
Waaw.
Dafa war a Balla dafay bàyyi Balla Gaye ne ñëpp na yekk bu naqari. Yëkkati xaalis ne Boy Niang am. Ne ko lii ngay lii ak lii ngay def daan Balla Gaye.
Kon jour boobu dafa war a war ginnaaw Balla Gaye.
Non, bu baax. Balla Gaye bu nekkee nit sax warul wax ak Baboy ci combat bi.
Su Baboy ba def ba bàyyiwul lool nag.
Mu xam ni def na lu mu warul def rek. Boobaa mu xam ni def na lu mu warul def.
Def na lu mu warul def.
Waaw.
Kon daal Baboy place am du Géejawaay.
Place am du Géejawaay.
Place am fan la?
Foo juddoo Baboy Pikine la juddoo, daaru bi fi la juddoo, yaroo fi, màggee fi, papaam am fi titre foncier. Ndongo Lo nee na doo rëy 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 ba gën a rëy fi nga juddoo.
Wallaahi. Te base am mooy Pikine.
Billaahi wallaahi.
Fii la fooy ay xaj.
Non, lépp.
Fii la demee, fii la demee siyaan yi.
Baboy fii la jëlee avance 40 000 ba am ay millions.
Dëgg la. Mais yéen waa Pikine, est-ce que mos ngeen dem def délégation dem si Baboy ne ko Baboy comme yow sa titre foncier Pikine la, ñëwal ñibbi si Pikine, est-ce que mos ngeen ko def yéen tamit?
Baboy Ñun waruñoo dem si moom. Moom moo war a ñëw.
Mais nit ko bu juumee, est-ce que dina leen ko jubanti?
Non, mais moom dafa war a ñëw. Xam nga fi nga bokk. Iba, damay wax ne xam nga dañuy wax booy dem ba xamatoo foo yëm, da ngay dellu fi nga jóge woon. Baboy loolu la war a def. Waaye fi mu ne nii day tëñax tëñaxi nii rek, mais xamul fu mu jëm.
Kon Balla Gaye 2 Boy Niang dina am problème de.
Non, gëmuma lu am problème parce que bu defee li mu war a def du am problème.
Du am problème.
Waaw, loolu moom man lu ma gëm la. Su defee li mu war a def, li ko war, du am problème.
Du am problème.
Waaw.
Yow daal ñibbi si daal nga koy digal.
Bon, mais loolu Baboy bu ñibbisiwul day tëñax tëñaxi nii rek. Waaw, xam nga li gars yi wax, boo wàccee sa ànd ànd boo dem fekk fa borom.
Dëgg la. Léegi Balla Gaye 2 Eumeu Sène nag.
Balla Gaye 2 Eumeu Sène.
Waaw, Baboy fan mooy lan nga koy wax foofu tamit?
Li ma ko wax fii laa koy waxaat. Balla Gaye 2 Eumeu Balla Gaye mu ñun mën nañ ko may sax buy ñëw muy indaale Baboy. Ñoom ñaar ñëpp ñu takk ngeem.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñëpp ñu takk ngeem.
Kon soxlawu leen Baboy si combat boobu.
Baboy. Non, mën na ñëw.
Mën na ñëw.
Xam nga xalaat du ndaw.
Waaw.
Conseil du tuuti.
Waaw.
Mais dama lay wax ne bu defee li mu war a def.
Waaw.
Ci Eumeu Sène lay féete. Mais su deful li mu war a def.
Waaw.
Ba ngemb Balla Gaye mën nañ ko xaaj jox ko benn bi, moom mu ngemboo genn wàll gi, Balla Gaye ngemboo genn wàll gi, ñu ñëw.
Yow wóolu ngeen seen bopp si combat boobu?
Non, du combat suñu ñun yow Iba. Eumeu Sène ñun mosuñoo dugg ci làmb laamee.
Fan ngeen dugal Balla Gaye, Habib Ndiaye?
Dugaluñ ko fenn.
Ngeen ko mën.
Non, yow Iba xam nga loolu, seetaan nga mbapat yi, seetaan nga làmb yi, xam nga ni carrière yi duñu benn. Carrière yi duñu benn.
Dëgg la.
Xam nga mbër bu ñu arrangé. Loolu maa ngi ciy waxtaan. Kasoor. Bërki démb rek. Mbër bi ñu arrangé mu ñëw. Pour ñëw bokk.
Waaw.
Ak ki fippul boppam ñëw bokk. Bokkuñu.
Bokkuñu. Léegi pour terminer si Baboy, lan nga koy wax une dernière fois?
Baboy li ma koy wax rek.
Waaw.
Mooy kuy dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Pikine la juddoo, yaroo fi, màggee fi. Son grand frère Tafa Sow du dugg fii ba sëgg.
Dëgg la.
Pape Cissé du dugg fii ba sëgg.
Waa ana Pape Cissé biir, il faut ma siif la foofu.
Waaw.
Bi ko Rock Mbalax di wër ndomb, combat bu rëy boobu.
Waaw.
Jour boobu dégg naa da ngaa jooy Demba Diop ba Iba Mar Diop ba fii.
Damitu birig sànni naa ko Tafa Gueye jour boobu.
Sànni nga damitu bi Tafa Gueye.
Tafa Gueye sànni naa ko damitu birig ci jour boobu.
Lu waral loolu?
Xol bu jeex. Rock Mbalax du dafa mën Pape Cissé de.
Waaw.
Waaw, làmb ji moo li ma lay wax rek. Moom mi mu àndal rek.
Da ngaa jooy Pikine ba Dakar, Medina ba Pikine.
Waxuma la Medina ba Pikine waaye.
Waa ana Pape Cissé?
Pape Cissé mi ngi fi nag, mi ngi Italie.
Mu ngi Italie.
Waaw, mu ngi Italie.
Mais xam nga dinaa paas dem ba Italie jëli Pape Cissé.
Waaw, loolu moom boo ko defee.
Ah?
Boo ko defee am lu rëy. Am émission bu rëy.
Sénégal yëpp la moom la ñuy wër Pape Cissé.
Loolu boo ko defee am émission bu rëy a rëy rëy.
Ah, mais moom est-ce que bu mu demee mu ngi ñëw Dakar, Sénégal?
Waaw, ñëwoon na nag. Ñëwoon na, ñëwoon na, ñëwoon na fii.
Waaw, ndeysaan.
Te nit ku am kóllëre la.
Ah.
Pape Cissé nit ku am kóllëre la.
D'accord.
Xam nga maa lay wax ci début bi ne la Pape Cissé Eumeu Sène. Pape Cissé Baboy.
Waaw.
Pape Cissé day woo nii nii mi ngi Italie, mais day woo Eumeu Sène.
Day woo Eumeu Sène.
Day déggante ak moom, da koy conseillé.
Ndeysaan.
Fi ko booy bi féete woon moom fàttewu ko.
Fàttewu ko.
Fàttewu ko, mi ngi dund ak moom loolu. Te loolu lu rafet la lu ko war.
Pape Cissé, est-ce que xam nga fu Tyson tegoon tànkam moom moo fa taxawoon?
Non, mais moom moo nekkoon seexu Tyson.
Ndeysaan.
Seexam la woon rek.
Ndeysaan.
Parce que ñoom dañoo defandoo lépp.
Léegi Waaw, communal, maison communale.
Garde boîte. Niroo ay sol ay tërëy niroo le ko. Kii njool, kii gàtt. Loolu ñoom dañ ko dund.
Dañ ko dund.
Dañ ko dund, waaw.
Ndeysaan. Rek Rock Mbalax génnee ko làmb ji comme ça.
Waaw.
Gàddaay gàddaay loo Baboy cey Rock.
Xam naa ngeen dootul leen fàtte Rock Mbalax de.
Rock Mbalax mais nag dafa daw combat am ak Eumeu Sène.
Daf ko daw.
Moom ak Eumeu Sène.
Kon Eumeu Sène bëggoon na jël revanche.
Waaw, bon. Dinaa la wax lu gàtt. Dem nañu équipe nationale ñoom ñaar. Dajee équipe nationale. Contact fa lu métti. Xam nga rek. Rock Mbalax. Comme affaire booy nande. Naan ko ay laaj ma sa grand frère Pape Cissé. Bi ne ko man du ma Pape Cissé.
Man Eumeu Sène laa tudd.
Man maay Eumeu Sène.
Jaajëf.
Ne waa CNG bu ñu ñibbee ngeen tëgg suñu combat maag ko.
Ci Yàlla.
Moom moo daw combat bi.
Moo daw
moo ko Eumeu Sène waroon nañoo bëre.
Waroon nañoo bëri. Léegi dernière question. Baboy, loo koy waxaat une dernière fois si digganteem ak Eumeu Sène?
Ah, Baboy Digganteem ak Eumeu Sène, li ko ci mën a wax mooy ñoom ñaar ay mag ak rakk la. Loolu suñu borom daf ko def ba pare. Loolu mënul deñ.
Mënul dañ.
Xëy na ñu mu am ñaawoo wala ñagas-ñagas. Mais ay mag ak rakk lañ.
Dëgg la.
Ñaar lañu ñoo xamante ne ñoo bokk ci suuf bi ñu juddoo. Fi ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu xam nga loolu ay affaires yu ndaw ndawaan nii waru ko tas quoi.
D'accord.
Waaw.